Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Wéy di abonné tey like, ñu leen di ni l'information yi à temps. Ñu ñëw ak yéen ci li gën a fës ci internet bi, dooree ko ca la xew ca màggalu Tuuba gi. Lu doy waar ci xale bu jigéen boobee nga xamante ni mooy wuyoo ci turu Ndey Ami Jonn. Ndey Ami Jonn ma nga xamante ni nee na dañu ko empoisonné ci ay njëkke ya nga xam ne ñoom la fekk ji woon ca diwaanu Tuuba. Allahu akbar! Touba la daal di xewee ci màggal gi ñu génn. Xale bu jigéen bi nga xam ne dafa àndoon ak ka nga xam ne moo di borom këram, jóge ca diwaanu Thiès, demoon foofee nga xam ne moo di ca Touba ngir amal la nga xam ne moo di màggalu Touba. Ba mu yeggee, nee na gannaaw discute ya nga xam ne amoon na ko ak ña nga xam ne ñoo di famille jëkkëram, moom itam daf ca daal di pare woon, daal di màggal si tamit ci jàmm ak salaam. Daal di nag ñu def ko fa lu doy waar, jox ko la nga xam ne moo di ab poison, mu daal di koy naan ba génn àdduna. Gannaaw ba information ba tukkee foofee nga xamante ni moo di ca Libération ak léegi, noonee la ñu ko daal di dégg. Moom xale bu jigéen boobee nga xamante ni la waral ñu daal di koy empoisonné nag mooy indi ay leeral ca jëf jooju, ndax itam ba ko loolu daal di dale, mu am ay méttitu biir yu méttee métti, daal di répété wu torop, mu daal di daw wutali fa nga xamante ni moo di ca l'hôpital ba. Ci kaw lalu hôpital ba ca la defee yooyu la révélation, daal di xamle ni kookee nga xamante ni daal moo di ay njëkkeem ñoo ko daal di jox la mu naan. Ba mu ko naanee nag, ca lañ ko empoisonné. Allahu akbar! Empoisonné bañ ko empoisonné moo waral mu daal di génn àdduna. Déggu méttee métti moom la xale bu jigéen bii daal di dee, ba tax na foo tourné ci réseaux sociaux yi gis ñu daal di koy taf, moom mi nga xam ne ma ngay wuyoo ca tur woowee nga xamante ni moo di Ndey Ami Jonn. Ndey Ami Jonn itam nekk ab jeune dame boo xam ne ma nga ràññeeku lool, ànd ci nag daal di taaru lool, ba tax na ñu baree bari ci askanu Sénégal ba ñu gisee lu ni mel, commentaire ak yenn followers yi, ku ca nekk nga cay yëy bi, waaye live yu bari yi nga xam ne ñu nga ko rëkkoon ngir daal di ko koy jëmale. Moom xale bu jigéen bi nga xamante ne mu nga génn àdduna ci màggalu Tuubaa gi ñu génn. Gannaaw enquête ba nag ubbeeku na ngir ñu daal di xam moom xale bu jigéen boobu lan lañ ko jox mu daal di koy naan ak itam lan moo ko rey. Mu nekk lu doy waar loolee nga xam ne xew na ca diwaanu Touba. Déega daal métti na, waaye itam déega daal dinay ñaaw lool ci boo jëm ci wàllum poison ma nga xam ne jox nañ ko ko ba mu daal di koy naan, demoon wuti ca l'hôpital ba. Hôpital ba xam le ni moom xale bu jigéen ba daal dinay génn àdduna. Laataa moo génn àdduna nag, ca la daal di defee yooyu de révélation, xam le ni daal dañu ko jox la nga xamante ni moo di poison ba mu daal di koy naan, génn àdduna. Mu méttee métti lool ci màggaluk Touba gi génn ko àdduna kookee nga xamante ni doom la ci sëñ Mountakha Mbacké. Mu métti lool ba tax na sénégalais yu bëree bëri ñu ngay republier ay photom te itam di ko naqarlu. Mu nekk naqar gu rëy rëy, mu daal di génn àdduna, nekk doom ci sëñ Mountakha. Ba tax na moom moomee nga xamante ni moo di xalif général des mourides daana fatu nag ba ñu gàmm ba noppi. Looloo nekk kàddu yi nga xam ne daal di nañu koy génne, maanaam daal daal dinay am la nga xam ne moo di repos, dina fatu fii ak ñuy gàmm. Moom sëñ Mountakha dafa nekk ci ab lël goo xam ne daana noppalee ko bu baax a baax. Noonee lañ ko mën a jëlee gannaaw ba information ba tukkee ak léegi. Accident yu méttee métti yi nga xam ne am na ci yoonu Touba bi, nekk na ay accident yoo xam ne la mu causé te ay mort métti na lool, rawatina nag ay daayira boo xam ne ndaw sa ba muy expliqué ña nga xamante ni ñoo nekkoon ca boobule oto génn àdduna. Mu nekk nag ci daayira bu mag a mag, ab bus boo xam ne ña ci ñàkk seen bakkan daal di nay bari lool. Accident yi nag di wéy ni ki démb itam ba fee nga xamante ni moo di ca jam ñaajo, accident bu méttee métti daal dina fay am. Ab bus moo daal di toj ay ponoom, waaye itam fekk ji ña nga xam ne ñu daal di taxawoon ci boobule circulation boobu daal lu doon doublé daal fekk taxi ba ak itam yeneen ñaari oto daal di leen di laal. Ña nekkoon ca taxi ba nag ñëpp am ay jafe-jafe, ñaar ñi nag am ay gaañu gaañu yu méttee métti. Kenn ki nag moom ñu daal di koy yóbbu fa nga xamante ne moo di ca l'hôpital principal, ndax itam moom dafa nekkoon ci cas grave, maanaam daal lam doon daj dafa metti lool. Mu nekk mbir mu doy waar mi nga xam ne nemmeeku nañ ko gannaaw loolee nga xamante ne moo di l'accident yu méttee métti yi nga xam ne am na ci màggalu Tuuba. Gannaaw l'accident yu métti yooyu, xale bu jigéen bi def ay révélation jëmle ko ci li nga xamante ne moo di ci frère am boobee nga xam ne moo di papa ma nga xam ne ab accident bu métti la daal di def ci yoonu Tuuba bi ba daal di génn àdduna. Mu ngay xam le ni rakkam jooju génn àdduna nekk na li nga xam ne bett na ko, waaye tam bett na képp koo xamante ne yaa ngi woon ci yoon woo wutali fa nga xamante ne moo di Tuuba. Mu metti lool. Gànjool gànjool yu baree bari itam daal di wéyee ak naqar ak tiis gu yaatoo yaatu gannaaw seen bis ba ba mu defee accident bu méttee métti, ña ca ñàkk seeni bakkan daal di bari lool. Sur l'affaire de Pape Cheikh Diallo, ñoom Pape Cheikh Diallo ak kookee nga xamante ne moo di Djiby Dramé, bu ñu moywul dinañ am la nga xam ne moo di liberté provisoire. Doy na waar ba yegg ca lool ci cas boobee nga xamante ne moo di kaaw Pape Cheikh Diallo ak tant d'autres yi nga xam ne ñu ngi leen jàpp ci loolee nga xamante ne moo di acte contre nature, waaye tamit ci la nga xamante ne moo di feebar boobee di VIH ñu ko doon transmettre volontairement. Looloo waral ñu daal di leen di gën a teg loxo. Mu nekk nag la nga xam ne moo di ab liberté provisoire boo xam ne noonee la ko sénégalais yi daal di déggee. Boo maytul mu ngay xeeñ ca ñoom ñaar ñooñee nga xamante ne ñoom lañ doon toppee mbiriñ borom ñaari tur yi. Doy na waar ba yegg ca lool. Dinaaw affaire boobee nga xamante ne moo di l'affaire de Pape Cheikh Diallo ba muy law ak léegi, jàpp nañ ci ay nit ñu bare bari, waaye tam révélation yi ca daal di tukkee daal di nay bari lool ci dossier boobee nga xamante ne moo di mbiri borom ñaari tur yi. Noonee la ñuy ndar keppee li gën a fës ci internet bi, di ñaan ngeen wéy di abonné tey like fii ci Setsima TV, ñu leen di indi l'information yi à temps réel.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV.
L'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.